El Hadj Keita ana fooy bi bu pare Jet d'eau.
Ay jooy sax waruma ko, boo leen xoolee ma jooy. Li ma jooyloo mooy sama saali bi ngeen teral, parce que bu ngeen ko teralee day mel ne man ngeen teral. Damay njëkk ci moom parce que nag magam moom ma booleeg moom, jox ma ko. Man sama bopp bi dafa fees parce que sama volant oto du ma ko téye. Man mën naa ne depuis bi Rasoul juddoo ba tey dawalu ma, moom moom mooy dawalal. Heure bu nekk laa koy yee, heure bu nekk laa koy woo. Léegi rek lañ mujj tey suba dama koy yuux wax ci kawam te du naan. Xam nga loolu dafa jafe. Su ma feebaree day lox, day daw. Kon kooku bëgg na la. Dafa mel ne doom ju ma jur ci sama biir. Barke yonent bi. Moo tax bi ngeen ko teralee ma jooy, parce que teral ngeen ma, ma dëgër. Waaye moom mi ngeen teral moom ma jooy lool, parce que nag mënoon naa baax moom mu bon, waaye dafa ñëw pour defar sama liggéey. Waaye yéen aw ma seen fay. Li ma wax ci groupe bi rek laay waxaat, li ma yàgg a wax laay waxaat. Yàgg naa tëgg foire, yàgg naa def foire, waaye groupe bi ma am quatrième édition bi mosuma ko am ci àddina. Wallaahi azim, du seeni bët du dara, mais dama gis ni su ma jógee ne jënd leen nangam, ngeen jënd ko, te pourtant moom ngeen ko bañ a denc ndax jamono dafa metti. Xam nga lan moo tax ñu réussir? Suñu xol yi booloo moo tax ñu réussir. Gis ngeen dëkk bi ni mu mettee, dara doxul, kenn jaayul dara, ñu def ko ci digg dëkk bu metti, ñu réussir. Lenn rek moo ko waral, mooy xol yi ñu boole. Te gëm naa ne nii ñu boolee nii, bis buñ ko boolee waatee cinquième édition, wallaahi dañuy gën a am ndam te mën nañoo dem fu ne. Parce que nag ñi fi nekk ñëpp, man damaa jiite rek, damaa jiite, te ñi ma jiite am na ñoo xam ne ñoo ma mag, am na ñoo xam ne maa leen mag, te ku ma ci jox ordre danga koy def sans nag wax, sans benn baat, amul jëwante, amul kii lii, amul kee laa. Looloo ma gën a neex ci groupe bi. Moo tax dañ naan àddina boo ci dee dox di dem, lu bokkul ci yow te génn rek sante ko Yàlla, ndax metti woon na torop. Am na ñu fi fekkoon, ah, am na ñu fi fekkoon. Su ma tegee stand diw ne fi ma teg nii bëgguma ko, su ma indee nit ñu ne fi mu ko teg bëgguma ko. Ren de dégguma ko, tubaari kàlla nag dégguma ko, te xam ngeen li may wax bu baax.
Dëgg la.
Te pourtant ñi doon wax bëgguma stand yeeg bu ma teg fii dañ maa jege woon, samay xarit lañ. Tey gisoo fi kenn. Ah, damay sant kay, waaye dama koy wax parce que àddina bu dee dox am nu mu demee, danga koy expliquer nit ñi di xam, parce que buñ la gisatul dañuy foog ne yow yaa sikk, fekk sikkuma, damaa bëgg liggéey, te liggéey dafa am yoon. Yëfu jigéen la, ordre d'arrivée la, ku ne ba heure ba nga ñëw fa ngay tegu, amul kii lii la, amul kee lee la. Kon bu ordre doon bu loolu doon demee, ma teg sama bopp ca kanam. Daaw damaa toogoon ci kanam, ma gis ni ñëpp ci kanam la ñuy yem. Ren ma dem toogi ci ginnaaw pour wan ne bëgg ñëpp, képp ku ñëw rek ñëw fekk si ma foofu, gisaale ñi ci ginnaaw, ñi ci kanam gis seen bopp, ñi ci ginnaaw gis seen bopp. Te yaakaar naa ne bu ñu ko defee sant nañ Yàlla. Man damay doon di sant, man amatuma lu ma wax, man damay doon di sant Yàlla ba pare sant leen yéen. Commencé ko ci Ndaak Dubaay ba ci Massa, yéen ñëpp nag amul lim. Su ma limee ñaar ñooñu rek lim naa ñëpp, parce que lépp lu ngeen di def yéen a ngi koy waxtaane. Lii bi ngeen ko bëggee def da ngeen maa génne ci groupe bi, pourtant seen xaalis la, yéen a ko jël cotisé ko, dafa sama dërëm demu ci. Lii ngeen def nii barki démb bi may tey bi may seet sama jaaro or, léegi laa la ko wax ne la sama benn bague dafa réer ci vente bi, ma ñëw ngeen jox ma bague. Waaye Yàlla xanaa du moo ñëw. Kon nit lu muy def rek na ko def ak xol, na ko def ak amour. Man li may def dama ko bëgg. Leer na Coumba Gaye Sall mii, 20 ans lañu ànd, 20 ans du tey de. Salon benn laa ko doon fekk di gàddu sama bagage boobu, dama daan wër di jaay. Li ma def nii tey jii, Yàlla daf ma cee wuy si parce que dama koo bëgg. Man su ma amee marchandise sax du ma nelaw tant que yeewu ma ba daj ko. Kon xam ngeen ni li may def dama ko bëgg. Damay ñaan Yàlla, Yàlla jox ma kattan boo xam ne dinaa ko mën a def ba kenn dootul fay stand. Surtout nag yéen ñi nga xam ne nag yéen a bokk ci quatrième édition bii, da ngeen a marqué ci sama bopp. Ça restera dans ma tête, gravé dans ma tête, jamais dara du ko dindi. Waaw, parce que nag dafa metti woon. Fekke nga ma dem Abidjan, du sama dëkk. Tey damay wax parce que xam nga tax wax ma war a wax, wax dafa jot.
Ma dem Abidjan, du sama dëkk, may def publicité, di jaabante, di dem di ñëw, di jënd ay billets. Chaque jour ma jënd billet d'avion, di dem di ñëw. Yàlla mi dara tëwul, man ña ma fekk ji tàllal leen loxo, ñooñu ñooy nit ñu tailleur yi gën a mag ca dëkk ba. Waaw, may stand bi du tey rek de, yàgg na, mais day la siiw. Yàgg naa def di may, mais man sama def du jëm kaw, sama def lu baax du ma ko fësal. Ma may ñooñu stand, ñooñu ma may stand ne leen indil leen ma ay nit, jox leen ma ay carte, ñoo ma seetaan ba vente bi am nu mu demee. Boobu dama daan wër di jaay. Li ma def nii tey jii, Yàlla daf ma cee wuyu si parce que dama koo bëgg. Man su ma amee marchandise sax du ma nelaw tant que yeewu ma ba daaj ko. Kon xam ngeen ni li may def dama ko bëgg. Damay ñaan Yàlla, Yàlla jox ma kattan boo xam ne dinaa ko mën a def ba kenn dootul fay stand. Surtout nag yéen ñi nga xam ne nag yéen a bokk ci quatrième édition bii, da ngeen a marqué ci sama bopp. Ça restera dans ma tête, gravé dans ma tête, jamais dara du ko dindi. Waaw, parce que nag dafa metti woon. Fekke nga ma dem Abidjan, du sama dëkk. Tey damay wax parce que xam nga tax wax ma war a wax, wax dafa jot. Ma dem Abidjan, du sama dëkk, may def publicité, di jaabante, di dem di ñëw, di jënd ay billets. Chaque jour ma jënd billet d'avion, di dem di ñëw. Yàlla mi dara tëwul, man ña ma fekk ji tàllal leen loxo, ñooñu ñooy nit ñu tailleur yi gën a mag ca dëkk ba. Waaw, may stand bi du tey rek de, yàgg na, mais day la siiw. Yàgg naa def di may, mais man sama def du jëm kaw, sama def lu baax du ma ko fësal. Ma may ñooñu stand, ñooñu ma may stand ne leen indil leen ma ay nit, jox leen ma ay carte, ñoo ma seetaan ba vente bi am nu mu demee. Waaye ma sant Yàlla, ma sant Yàlla bu baax, ndax sa genre gii ca lañ génne neewoo un neewoo un. Pourtant kalaa moo fa am, ñu def benn kalaa bu dëgër ne dañ may xeex ñoom ñëpp, ne kenn bu mu bokkati vente. Dégg naa lépp ba créer groupe. Waaw, lépp xew na fi, waaye damay sant Yàlla parce que man su ma sañoon yi man mi leen jël yóbbu leen Côte d'Ivoire, bagage du dellu si. Waaye boo indee bagage yu ñaaw, man lu ma ci mën?
Munoo jël dara.
Boo yenoo say bagage mu ñaaw te bari, kenn jëndu ko. Waa Sénégal jëndu ko, da ngaa teg ne waa Côte d'Ivoire danoo dof, kenn du ko jënd. Mais Yàllaay jaay. Ginnaaw loolu, Yàllaay jaay, yonent bi jënd. Man xam nga lu ma mën sabablu lii ma def nii tey jii ba ngeen sargal ma, du man, suñu borom la. Ndax keroog bi may wis xorom bi, ñëpp dañoo foog ne saafara laay wis. Lu ma doon wax, Yàllaay jaay, yonent bi jënd. Yàlla jaay lépp, yonent bi jënd, alhamdulilah.
Macha Allah, waay waay. Waaw. Coumba Gaye. Coumba Gaye Cheikh.
Bi nag ku ko nar a yàq, Yàlla nga xëy sa biir di daw doo arrêté. Macha Allah, ndax ànd bi rafet na. Yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Ñii kontaan nag ci bis bi, ci sargal bi. Macha Allah, ñu am benn kàddu bu ñu war a joxe rek jëmale ko si Dabaye, mu ànd ak dégloo, ndax loola leen fi dajale. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon liggéey liggéey bu rafet bee ci foire, émission bi nga xam ne moom ngeen di def chaque année, Kaay Ma Jaay La, waaye bii dafa rax mention spéciale. Xale jigéen yi nga xam ne yéen a toog fii di liggéey, Dabaye, macha Allah, liggéey bi rafet na. Coumba Gaye ak sa équipe le Zio, liggéey bi rafet na, macha Allah. Yal na Yàlla xeeb doole si barke yonent bi. Ay ca yàgg.
Maa ngi tudd Ndack Dubaï Sénégal.
Mi ngi tudd Ndack Dubaï Sénégal.
Foire bi tax ñu jógee Dubaï ñëw fii.
Nee na foire bi tax ñu jóge Dubaï ñëw fii, waaye nee na rëccuwuñu ci dara.
Ñuy sargal nag sama rakk, sama xarit Dabaye Baar.
Nee na mu ñuy sargal rakkam, xaritam Dabaye Baar.
May wax nag au nom de tout le groupe, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul.
Muy wax nag ci turu ñëpp ñi nga xam ne macha Allah ñoo fi nekk ak ñi fi nekkul.
Quatrième édition bi, macha Allah.
Quatrième édition bi, macha Allah.
Comme ni ko Dabaye waxee rek, nee na yàgg na organiser foire.
Comme ni ko Dabaye di waxee.
Yàgg na organiser foire.
Yàgg na organiser foire.
Mais groupe bi musu ko am.
Waaye Dabaye nee na groupe bi mosu koo am.
Te ñun ñu koy confirmer.
Te nag ñoom ñu ngi koy confirmer.
Parce que foo fi gis fii rek femme battante la.
Parce que koo fi gis fii rek femme battante la.
Te c'est pas la première fois ñu bokk foire.
Te nee na c'est pas la première fois ñuy bokk foire.
Ñu gëm nag Dabaye ñu jiital ko.
Ñu gëm Dabaye mii nag jiital ko.
Te amuñu si dara luñ ciy rëcc wala luñ ciy dellu ginnaaw.
Te nee na nag rëccuwuñu ci dara, delluwuñu ci ginnaaw ci lenn.
Te ñoo ngi taxaw ñun sampu.
Te nee na Ñoo ngi taxaw sampu, heure bu ci delluwaatee rek dina leen gis ci kàttanu Yàlla.
bu tëggee dinañu gis bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
Ñuy félicité ko ci équipe am.
Ñuy félicité nag équipe am.
Parce que ñoom ñëpp ñoo ci sonn.
Parce que nag nee na ñoom ñëpp ci sonn.
Par exemple Baye Zane mii.
Par exemple Baye Zal.
Disponible.
Nee na Baye Zal dafa disponible.
Foo ko woo mu ñëw.
Foo ko woo mu ñëw.
Ak équipe bi yëpp.
Ak équipe bi yëpp.
Ndeye Maguette ak jëkkëram.
Ndeye Maguette ak jëkkëram.
Ak Kara.
Ak Kara.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité.
Tey nag dañ ne woon dañuy def benn geste bu symbolique.
Nee na nag tey nag dañuy waxoon dañuy def geste bi nga xam ne macha Allah c'est normal.
Bëri na, bëriwul. Mais
Bëri na, bëriwul. Bëri na, bëriwul, waaye am na importance nag, waaw.
Balaa ñuy def geste bi, ñu gërëm Kumba.
Nee na nag balaa ñuy def geste bi, dañuy gërëm sama xarit bi nga xam ne mooy Coumba Gaye Sall.
Parce que mënoon nañ di def di wut fi ñu koy defee.
Parce que nee na mënoon nañ wër di xool fan lañ koy defee.
Moom elle est disponible.
Waaye nag moom yàgg na ci moom, elle est disponible.
Bañ ko waxee dana ñëw leen def ko sama restaurant.
Bañ ko waxee dafa ne bàyyi leen lépp ngeen ñëw fii ci restaurant Le Zio.
Te mënoon nañ mu yàqal ko dara parce que restaurant la yore di liggéey.
Te nee na mënoon nañ yàqal ko dara te restaurant la yor di liggéey.
Kon ñun daal dajale nañ li ñu am. Ak ñun suñu biir. Waxtaan nañ, ñun ñoo ñëw sargal Dabaye pour war addina bi yëpp que ñun ñi tegoon suñu 400 000 kontaan nañu.
Macha Allah, nee na. Xool nañ.
Wala kontaan ngeen, wala kontaan.
Eh, tàccu leen waay, lii bari na. Tàccu leen waay, tàccu leen. Tàccu leen, ñëw.
Waaw, kon ñu ngi koy remercier bu baax, ñu jox kàddu gi Mbassa. Lu ma fàtte mu fàttali ko.
Nee na ñu ngi koy remercier bu baax, ñu jox kàddu gi nag Mbassa. Mbassa mu Sëñ Fallou. Ñëw leen.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, waa équipe bu Kaay Ma Jaay La quatrième édition ñoo ñëw nag tey jii di sargal jàmbaaru fàq dëgg, di sargal nag jigéen gu mën góor. Li ma la wax, li ma la yàgg wax rek, bi ñu dooree foire bi ba léegi, ne la lii nga tëgg nii como mënu ko, ku ragal du ko def, ku amul fit du ko def, ku amul ñaanu waajur du ko def. Ndax ñun ñu fi teew ñii ñëpp dañoo jënd suñu stand, fay suñu xaalis, nga ñëw nag nga rëkkal ñu foire 4 jours, ñu jaay, gis ci suñu bopp, kontaan trop, suñu xol sedd ci yow.
Ngay jigéen, nga dégg lu ne, nga gis lu nekk, nga foncé rek dem ci kanam, ne xoolatuma li sama ginnaaw, li sama kanam laay xool ak ñi ma boot. Waaye ñun ñii nga boot, waa quatrième édition yi, sunu xol sedd na de. Li ma ne ñun li ñu gën a neex ci foire bi mooy ñun ñëpp dañoo bokk jënd sunu stand, waaye li ma ci gën a neex mooy xol yëpp a laab, xol yëpp ànd doon benn. Ku ci romb sa morom sax di nga ko kott. Da ngay gis ku bàyyi place am ñëw ci place su jàmbur ñëw jënd. Loolu rek doy na ndam. Na xuloowuñu, xeexuñu, kenn attewuñoo kenn. Waaye nag da bàyyi baar coow li, coow li yow la. Ma la yàgg wax ne la foire heure boo ko rëkkee chaque 10 minutes man ma sama Sëriñ Fallou damay bokk. Te samay morom tam ñoom ñëpp nee nañ dañu bokk. Ndax li may jaay ñàkk na fayda, am na fulla, muy crème, waaye visibilité bi ma am àddina ñëpp xam ma. Ku santul Yàlla doo sant doomi aadama. Dama la koy sante baar, ndax ba may njëkk ñëw di bokk ci yow metti woon na de, waaye nag sama moitié fay sax fayuma ko, ndax dama ne ndax jàmbaar nga, ku am fit nga. Ñu ne suba la foire, nga bokk foire, teg sa crème bi jaay. Boobu ba léegi nag maa ngi bokk ñeneen ak ñeneen. Da bàyyi baar lii sama yaay ji wax léegi mbeen du ndaag Dubaay jóge ba Dubaay ndax sa foire bii, keneen ak keneen ñëpp ñëw bokk. Waaye nit ñi nag am nañu fulla, am nañu fayda. Boo ñu defoon leneen wala nga jaay ñu reewande wala nga organiser ba pare ne sa yoon nekkatu ci, am nañu fulla boo xamante ne ñu jaay ñu ñàkk jaay nag luñ ci am as tuut dañu koy téye suñu bopp. Waaye nag dañ laa sant ndax dañoo jaay te dañ cee gis suñu bopp. Waxuma la sax jaay bi, mais visibilité bi ñu am moo ñu gën a lépp. Man keroog ba foire bi jeexee ba léegi nit ñaa ngi may woo chaque jour, jaay ma crème, jaay ma jus, te keneen ak keneen ñi fi nekk ñëpp loolu la ñu am. Amuñu sa fay. Ñu di la wax nag nga gën a góorgóorlu, gën a yokk jom. Équipe bu quatrième édition bi ñoo lay gunge ba nga def ko 20 édition, ndax ñu ngi sa ginnaaw, dinañ la dooleel, dinañ la jàppale. Kaay ma jaay la, yow rek moo ma toog, ñun ñii ñëpp ñoo ko moom. Kaay ma jaay la nekkatul sa mbir, mbirum ñëpp la léegi. Te lii may wax nii ñëpp ànd wax ko. Kontaan nañu ci yow. Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla lafal cat. Képp ku ko fekkee bu déwénee cinquième édition bi, Yàlla nga ko fekkee ci barke Seydina Muhammad. Bul tiit nag, bu ragal. Xam nga lu tax ma naw la? Ñaanu way jur bal la. Dangaa tëgg foire, sa ndey jiital la, nga sol yére bu weex tàll, mu sol yére bu weex tàll jiital la, nga dugg si mu ne la xuusal jaar. Ndam dong ngay am. Am nga ndam, ndax ñun ñuy jënd ñëpp stand di jaay am nañu ndam, ndax ñun ñëpp a jaay ba doyal. Yàlla na Yàlla lafal cat te Yàlla la Yàlla sax.
Léegi Dabay Baar, xale yi ñoo la jox cadeau bi, boole ko xeeb, ñu ngi koy gërëm.
Aca ñëwal.
Dabay bu ñu amul lu ëpp lii.
Nee na Dabaye bu ñu amoon lu ëpp lu dañ ko koy jox, ndax fulla bi mu leen won, fayda bi mu leen won, nangoo liggéey bi mu leen won.
fayda bi mu wan, nangoo liggéey bi, Ba pare ñu topp si ginnaawam.
Ba pare ngeen topp si ginnaawam.
Mu encouragé Ñëpp léegi ñoo nangu liggéey.
mu encouragé leen. Ñëpp léegi ñoo ngi leen liggéey, macha Allah.
Jaay nañ ba doy la, ñu ngi lay gërëm di la sant baax. Lii yàlla nañ koy def ay at yu bëri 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 bëri. Ñu ngi sa ginnaaw, bul ragal, bul tiit. Suñu mamaan suñu kanam, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Maa wax loolu.
Waaye nag ci kii ñuy bëgg ñëwaat nii di ko sargal, dafa jàppale Dabaye, dafa dooleel Dabaye, muy Serigne Saliou. Serigne Saliou mii ñëpp la respecté, ñëpp la bëgg, mën a sonn ci nit. Waaye noonu nga mën a mel, ndax Serigne Touba wone woon jox leen ma mag ñi. Serigne Saliou sa turandoo ne li Serigne Touba defoon ci mag ñi laay def ci ndaw ñi. Taalibe Serigne Saliou bi borom jàpp na la xaban borom nga ca xay ba. Serigne Saliou feebar nga ba sonn.
Saliou moo nu tere yalwaan xaraare Saliou ki may bëgg way mooy borom xel jaaba doom day borom baayam ay Sëriñ Saliou Mbacké kii moo borom baayam Saliou
Ñun ñoo moom suñu bopp, ñoo moom suñu alal. Dañoo sargal Dabaye lañ génne. Waaye xam nga la moo tax bu Serigne Saliou bi gën a ñor ñëpp? Ndax Serigne Saliou amul stand bu mu dul xëy te du fa taxaw. Jàmm jàmmonte ak nit ñi, am yar, am teggin, ba pare nag di jënd. Feebar na, am bëñ buy metti, kenn yëgu ko. Nii lay def bëñ bi. Man naa ko romb ne ko: "Sëñ Saliou, lan la?" Mu ne ma: "Sama bëñ bi day metti." Ma ne ko.
Sama jigéen baa ngi noonu laaj li la dabaay ma way la. Kumba Gay ma noo ne ma dañuy sargal Dabaay, ma ne ko kooku sama waay la. Lu ma xewle na teew, lu xewle damay teew. Am nga jom loolu das bu nekk dafa xel, waaye ba mu yërëm gudd ba yëg la lool boo sakul tabaxoo ko Dabaay ma way la. Defal nga ma teranga, duma xeeb, duma xeeb, duma xeeb benn yoon. Defal nga ma teranga, duma xeeb, duma xeeb, duma xeeb benn yoon.
Aywa.
Defal nga ma teranga Dabaay, duma xeeb, duma xeeb, duma xeeb benn yoon. Waaw, defal nga ma teranga, duma xeeb Dabaay, duma xeeb, duma xeeb benn yoon. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Dabaay, ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Dabaay, ñi ko bëgg? Ma naan la waa góore, bés bi daa foor. Kumba Gay, ma naan la waa góore, bés bi daa foor. Medun, ma naan ko waaw góore, bés bi daa foor. Bés bu mel nii ñu sargal Dabaay, bilaay Dabaay ma ko wuy la Dabaay. Ma naan la waaw góore Dabaay, bés bi daa foor. Ma naan la waaw góore Dabaay, bés bi daa foor. Am nga jom lool, am nga jom lool. Naw naa la gis sa jàmbaar, naw naa la gis sa baax, waaye sa yaay liggéey. Tas bu nekk pexem, waaye ba ngay gudd ba léegi lakk loo. Booba sakul tabaxoo ko tëj ko mën na laa jàpp ko yaay sa bu baax. Yàgg nga ma doole Dabaay fa ma wéy la. Kon mën naa la waaw góore, bés bi daa foor Dabaay. Dabaay, mën naa la waaw góore, bés bi daa foor Dabaay. Waaw, defal nga ma teranga, ay duma xeeb, ma duma xeeb, duma xeeb benn yoon.
Aywa.
Mbeer